Bougane Gueye Dany dafa waxoon ni Mansour an rakku kii bi nu tudd Mansour Faye sàcc la. Démb nag ka accusé woon ni sàcc la, ñoom lañ seeti woon Ndar, ànd nañ, ñoo ànd di. Bougane nga ak Macky Sall, ma nga ak Mansour, ñoom ne woon ñëpp ay sàcc lañ, duñu ay nit dara, ña nga ak ñoom. Gars yi nag ñoo leen monteel ab vidéo boo xam ne ku dem ci internet ba fekk ko fa nag. Ñun noonu laa ko jëlee ci internet bi, ay victime lañu, muy waa Sàmm Sa Kàddu. Modou, jox ma vidéo bi.
Demoon ànd ak Macky Sall moo gënoon yomb, moo gënoon nooy ci man. Gëw ma ko, gëw ma li muy def, gëw ma ni muy doxale, gëw ma ñi ànd ak moom, gëw ma ni ñu yore réew mi, gëw ma ni ñuy sàcce alalu réew mi. Moo tax ànduma ak moom.
Barthélémy Dias bi ko fi jëfee ci kaso bi, ma noon avocat am daa wowoon koŋ koŋ koŋ, génn naa dama doon sport wow koŋ mën na sax 15 kilos.
Dama ne Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar, képp ku leen voteel yaa ngi dooleel góor jigéen ci Sénégal.
Wante Amadou Ba, bés bu tegee candidat am, personnellement man dinaa yee askanu Dakar. Je vais parler au peuple de Dakar pour vous dire que vous ne méritez pas un voleur et un traître. Imagine-toi une minute, un menteur et un manipulateur de par ses actes. Il y a eu 83 morts, Maïmouna. 83 morts. Auchan, ñaata Auchan lañ fi yàq, ay stations d'essence. Les gens ont perdu leurs emplois.
Fu may daanalee, waxoon naa leen place de l'Obélisque, ma ne leen xeex bi c'est au mois de septembre, te man duma waxantu. Macky mu ngi may dégg. Na leen Macky wax lu tax mu jël général bu naroon dem retraite septembre, lu ko dese woon mooy juillet, août ak septembre, mu ne da koy jëlee indi fi keneen. Na ngeen waajal, dama ne xeex bi ala kulli al day am, te bii yoon xeex bi atte du am. Dama ne atte du am, atte du am, dama ne atte du am. D'accord ngeen xeex septembre.
Baat ci kaw, dama ne ñaawteef bu président Macky Sall nam ma def ci mois de septembre, te mu ngi may dégg, ñaawteef boobu su ci président Macky Sall teggiwul tànkam, suma baat ci kaw mooy jéem a faagaagal démocratie wu Sénégal fii ak septembre bii. Na président Macky Sall jàpp wax jooju ni téere nguuram ci septembre bu tamit lay jeex.
Un huissier, un des huissiers qui constate. Après nous, le reste, ne t'inquiète pas. D'ici 20 heures, ce pays va bouger. Ça, c'est moi qui te le dis.
Waa, déggoo li ma la wax de. Yow Macky Sall la nit ñi pare.
Waaw.
Képp ku ànd ak moom.
Waaw.
Nit ñi danañ la boole ci duma yi.
Ok.
Donc loolu c'est clair.
Parce que Macky Sall mooy ndeyu mbill bi. Il doit répondre à la justice sénégalaise.
Ibrahima, ana looy taxaw waay? Ay ca ngay ŋaawi ŋaawi sa bañuy buur yi, ay ca waay.
Omar, vidéo bi nag ñi ci wax ñëpp attaqué Macky Sall tey ñoog moom a ànd. Bougane nee na ku wotal Macky Sall da ngay dooleel góor jigéen ñi ci réew mi. Bougane na ko wax de. Barthélemy nee na bis bu Amadou Ba jéemee wax ni candidat la ci réew mi, mu wane maanaam sàcc gi mu doon ak li mu sàcc ci Dakar, ñoo ànd. Mansour Faye ci biir Bougane waxoon nañu fi ak càcc gum càccoon, ñoo ànd, ñoo ko teertu ca Ndar démb. Lii daal la booy taqale muy def ko ci réseaux sociaux. Omar bun Xataab Gueye.
Waaw, xam nga suñu politiciens yi, xam ne sànq dañ doon wax ci affaire violence ak système, mais des fois da ngay xam ne ñoom ñëpp ñooy am régime yi ñooy ute rek, mais ñoom ñëpp ñooy yem ci bu ñëwee di doxal. Sànq mi wax ci violence bi, ñu ngi wax ci ay nervi, mais da ngay xool parti social amoon ay tonton makut, amoon nañ ko ñoom nekk ci état bu près yor seen milice. PDS calo bleu, nga ñëw ci Macky amoon na ay marron du feu, nga xam ne yooyu seen i pratique la. Ña noonu ñàkkee wute ci doxalin, loolay war a ni jamono mun na dox ba nu àndaat. Loolu tax waa groupe kër gi son bi ñu fi génne woon di tooñ Macky Sall, ñu naan même chat yi même chien yi, maanaam li leen wutale bariwul. Léegi nag li lépp xamoon lu mu ci jàng du ànd bi ñu ànd, non man contre moo ko.
Loo ciy jàng?
Parce que des fois nit ki boo leen bokkee bëgg-bëgg pour ngeen ànd day jafe, boo leen am un ennemi commun, te ñoom ñëpp liñ bëgg mooy jële fi Sonko wala ñu jàgg ko ruur. Kon ñooñu ñu ànd ci politique ni muy amee ci opposition noonu lay amee ci pouvoir. Pouvoir bi des fois nga gis fa koo xam ne da nga naan lan la fiy def.
Mais li may mettitlu rek mooy sànq bu ma jumul saa moo ko wax, xaw ma ak kan, mooy bu ñuy wax ñuy desal lu ñu politique politique am na fa bu ñu fa egg. Wax yi yëpp boo gisee ñu mën ko teg, ñenn ñi bëggatu sax ku leen ko tegal. Mooy wax ji mu waxul woon ci jamono. Xam nga waxi politique mën na am.
Waaw.
Mais wax ji moo waxuwul woon ci jamono.
D'accord.
Xam Macky Sall mën nga ko reprocher lu ne.
Waaw.
Mais pour nga teg benn wax boo xam da koy wax jëmale ci Ousmane Sonko boo xam ne waxuwul ci politique bariwul. Seetloo loolu. Malgré que adversaire am la, mi ngi ko doon traité politiquement, tëj na ko ak lépp, mais wax ji moom da koy gérer parce que mënoon politique. Des fois ñi mën politique yëpp yu bari dañuy gérer yu mel noonu.
Ok.
Sonko day xaxar Macky Sall, mais am na fu mu doon bàyyi. Loolu tax des fois en politique am na yoo xam ne day des. Ñii ñëpp nga fi teg nag danoo bokk un point commun. Mooy mënuñu politique. Ñi ngi fi teg ñii ñëpp boo leen boole woon daje tey liñ mës a am ci politique ban dalee politique ba léegi.
Li ma jaaxal mooy dañ ñi boo àndee kii da ngay dooleel góor jigéen, tey ñu ne kaay leen woteel ko.
Non, parce que mënuñu politique. Ñi ngay gis yëpp, ñi ngay gis yëpp ay gone lañ ci politique.
Loolu ma jaaxal. Ay gone la.
Ñi ñëpp mënuñu politique, boo leen tey xaymoon ba mu jekk duñ passe 1%.
D'accord.
Te boo xoolee tey jii ci politique liñ fi tekkee gum bariwul. Bu dee ni Bart lu mu mës a am ci politique dañ ko boot jox ko ko, mais du lu mu mës a xeexal boppam.
Demul ñaq ji.
Bu dee Bougane ba léegi utalul boppam.
Ay Macha Allah.
Day bootu keneen ak keneen. Loolu tax pour man seen télé politique mooy tax seen waxi démb boo ko tegee tey jii nit ñi mën di leen sayte wala ñu leen di kokkali parce que aayuñu politiquement. Mais pour man xaxar ak xas ci politique mënta ñàkk. Mais nga am foo ko teg ba bu ëllëg buñ ko tegaatee doo mën a ne du man.
Macha Allah. Su kay lii de xam naa ñi dañ cee jublu ndeysaan bu xalifa bi nag moo ci gën a daw sama yaram. Xalifa Macky da ko tëj ba ndey ja doon ñaanal Macky ñu def ko niñ def doomam ba ak la ca xew ñu jekki-jekki gis xalifa yor bulletin Macky Sall bi ci élection yi. Maanaam daal ànd gi doyul waar, waaye yi woon ci biir moo xaw a doy waar.
Man damay wax ni que man gëwuma ci kenn.
Ñoom.
Waaw. Parce que lii de lii dafa wone lépp rek, lii daa wone lu bari.
Ay ndaanaan
Am na yu bari yoo xam ne danga koy ruus. Man dama ko seetaan, dama ruus parce que lii daaw ma ko xool, daaw ma ko gis. Mais ku ne xas sa morom. Ku ne xas kii, xas kii, xas ngeen tourné waat àndaat. Tey soo bi duma la xas ba pare wala ma xas saa ñu ba pare tourné di àndaat ak moom.
Ñeneen politique la.
Te dafa salte kon.
Non, politique.
Ni mu àndee nii salte na. Xas leen ba pare tourné àndaat ak moom. Ku ànd ak Macky Sall góor jigéen nga. Da ngay dooleel góor jigéen.
Waaw.
Te nga àndaat ak Macky Sall, Macky Sall moo doon moom du ma ànd ak ni.
Ba pare ne nit ñi wotee leen.
Voilà, tey ba tey nga ni voté leen ko. Kii ni ko bu àndoon ak tamit Amadou Ba indi ko Dakar, même bu ñu ko ne Amadou Ba sàcc la, tey nga tourné nga ànd ak moom, kon ñoom ñëpp ñoo yem kon. Waaw, loolu mooy sama philosophie. Nit ki kooku booy jiiñ, su may jiiñ bétti sàcc te may ànd ak bétti sàcc te muy sàcc, kon man sàcc la. Loolu la rek. Àdduna noonu.
Mën naa nga bëgg koo génne ci Est-ce que
Non, du tout, déedéet. Nit ki loo ko wax rek, nit ki loo wax rek te ngay ànd ak moom ni kii lii la, kon yow loolu nga. Loolu mooy àdduna, philosophie. Yàlla moom dafa li muy def yëpp da cee leer. Ñu ngi leen di xas, kon ñoo yem, ñoomu neen la moo tax ñu mën a ànd. Ku nekk wax ma sa jikko ma ànd ak sa nit fii nag ma ànd ak yow.
D'accord. Adja, tey de lii lañ toftal comme ñaareelu vidéo, gars yi naka ko monté nii ci internet ba.
Sooy bu xam nga man loolu lu ma gëm la.
Mooy
Say waxi daaw boo ko respecté wul wala ñu tegal la ko ren nga am gàcce wala nga naan c'est que c'est-à-dire man pour man doo gor.
Daa war a méngoo daal. Wax ji ma ne daa war a méngoo.
Daa war a méngoo. Gor, waxi gor noonu lay mel. Sooy bu maa ngi dénoncé sànq transhumance bii ma gis.
Waaw.
Bu mujj bi daf ma xaw a jaaxal bu aji mbergaan kanute, mais moom suu Macky lu mu fi lekkul.
Ah, kon dem gi dëgg la, kon dem na.
Xaw ma dafa dem, xaw ma dafa soutenir. Yow bu ñii ba ñuy xeex yaa ngi jàkkaarloog ñoom di xeex.
Vraiment.
Lu la neex nga yekk leen, yekk leen belelaan. Waa tey looy wuti ba ñuy xeex demoo woon? Amal sa ngor nga toog.
Lu leer.
Booy politique nga politique, booy jàll ci leneen nga jàll ci leneen. Loolu mooy yëfi gor. Mais tey jii mënuma la xas suba en politique, on me dira que ni addition la, soustraction amul, d'accord naa. Waaye ca ña nga xamante ni yàq ñu leen woon mbelelaan wala ca ña nga xamante ni ñoo nga àndoon ak ñoom di xeex wala ñu leen di défendre, man sama wax duma ko nëbb. Dafa am loo xam ne du yëfu gor. Man duma la xas tey suba ma àndaat ak yow di la ragal sa gannaaw. Non, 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 jamais.
Ñaaw na de.
Lii ñu def nii du àndu gor.
Wax nga dëgg de, ñaaw na de. Te dañ ko rafetlu woon. Alaaji, bari na ci ñoom, mais ku mel ni nenu baxal boo ko daan dégg da ngay foog ni sax dafa am lu mu jàppal Macky Sall. Maanaam dégg nga li mu doon waxee, bëgguma ko, bëgguma ànd ak moom, gëmuma nangamam, day dooleel góor jigéen ñi, ku ko wooteel góor jigéen ñi nga wooteel. Tey nee na Sénégal yi kaay leen wooteel ko. Léegi nag fi may ñëwee ak yow mooy da nga waxoon ne ñaari liste sa fi am.
Élection présidentielle yi, ma ni déet, nga xëcc ma xëcc. Ñu dem deuxième tour, mu xaw a feeñ. Ñu ñëwaat fii, nga ni ñaari liste la encore, mooy système ak anti système. Da ngaa gisoon lii wala lu xew?
Non, mais loolu moo ne sooy bu yow biir na la ni liste yu bari yëpp ay caaxaan la rek, ñaar dong nga fi am, système ak anti système. Ñii ñooy système bi. C'est que nag bi fi Macky Sall, xam nga Macky Sall, gars yi dañ ne mënul politique, mais Macky Sall ku mën a politique la. C'est que Macky Sall bu dajee woon ak ñu mel ni ñoom Sonko ñi, day jëlaat sax nguur gi.
Day continuer.
Waaw, c'est que Macky tegoon na léppam quoi, maanaam defaroon na yëf yi ni nga xam ne noonu la ko war a Même ci biir pare na ñoo xamante ne bi après ñoom ñooy ñëw fekk si kooku, yooyu yëpp teg rek la woon na ko.
Foogoo ne bu tëjee gars yi rek day dem.
Mais c'est que li tax Macky mere Ousmane Sonko, parce que dafa xamut lii, parce que kii la xamut ban genre nit la quoi.
Xamul ban
ak waaw, parce que xamut ñii lan lañ, lan mooy problème bi, parce que en bu doon ci politique rek la, lépp doon na teguwaat. Parce que Macky, bul fàtte ni def na sax ay proposition yoo xamante ni bi ñoom ñëpp ñu bokk.
Waaw.
Comprendre nga?
Si.
Mais ci biir ñoom ñëpp ñu bokk, am na ñeneen ñuy bokk ñoo xamante ne bi ay Macky lañ. Ñooñ ñoo waroon a dëggal ngañaay li nga xam ni moom la war a toje.
Fekki ko daal.
Comprendre.
Mooy comme 2019 li xew.
Voilà, yooyu la doon créé waat. Mais problème bi mooy dafa am ñoo xamante ni bi ay ñu bëgg réew mi lañ doon, ay patriotes yoo xamante ni bi am na yoo xamante ni Sonko amoon na ay xibaar yoo xamante ni bi doon na ko am, xam na yëf yi. Léegi nag looloo taxoon moom it muy mën a jouer ak Macky. Comprendre.
Waaw, man li may jaaxal, xam nga.
Mais ñii.
Waaw, xam nga ku ci nekk gis nga fi ko ni man du ma toog a teg Macky Sall.
Non, ñooñu ñëpp dañ doon wax mu jege.
Kii ni bëgguma ko, bëgguma koo gis.
Waaw, loolu
Léegi tey ñoo bokk maanaam benn nag banc bu ñu toog fas yéenee xeex ak Ousmane Sonko.
Waaw, mais ñoom ñëpp tey dañoo bokkul fu seeni mbir daje, seeni intérêt ñoo daje. Seen intérêt mooy lii fi ne moo dut seen intérêt. Am na ñoo xam ne nag dañuy soog a xam. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne ci biir jeu bi dañoo dem ba réer. Léegi bi ñu ximmilikoo, defe ni ñu ngi ci biir kër gi, fekk ñu ngi ci mbedd mi. Ñooñu fi mu toll nii tamit moo tax fi mu toll nii façon bu nekk danañ ko def. Xam nga sawaay, man wax naa la fi l'autre jour ne la lii muy taxaw boo ko seetee, kuy xeex ak Macky Sall, moom dane woon kuy xeex ak Macky Sall.
Kan?
Moom ku mu fekk Macky Sall di xeex ak day wut yet.
Waaw, nee Ah, yow wax nga di waxoon na ko fi di.
Waaw, benn day wut yet duur Macky.
Ba pare daan ne ko loo jotee Waaye ne ko
doo ko laaj lan la. Tey mi ngi yor tey moom Macky ñoo ànd bokk benn yat.
War a xeex ak gaay yi.
War a xeex ak gaay.
Ah, waxoon na fi yatoo.
Donc xam nga yooyu mu doon wax yooyu yëpp du ngëm-ngëm. Comprendre nga? Musut a gëm loolu. Waxoon naa la ne la tibb tànk yi, c'est pour faire promotion li Macky Sall di def.
Ah, ñi yëguloo ni Macky Sall dem na.
Waaw, ñi yëgut Macky Sall mi ngi def tibb tànk am jamono jooju RTS doo nga koy topp, kenn faalewu ko. Léegi bu defee tibb tànk, ñenn ñi nga xamante ne bi kii mu naan day wane li ki Macky defut ak affaire yooyu.
ñu xam ne Macky
Comprendre nga? Ci biir loolu mi ngi wane ni Macky Sall mi ngi def dara, mi ngi wër dëkk bi.
Waaw, ndax bi mu demee.
Waaw.
Bi mu demee Tamba. Bi mu demee Tamba, waa kër Macky Sall lay fekk di ko yóbbul pom.
Waaw, ba mu amee jafe-jafe gis nga ko, connexion bi dafa gaaw.
Jamono jooju la Sonko di def nemmeeku tour.
Waaw.
Heure bu génnee ñu tee ko.
Waaw.
Waaw, moom bii tibb tànk kenn du ko téye.
Moom bu tibb tànk kenn teewu ko.
Seetloo daaw ñu ko téye.
Promotion la. C'est que gars yi dañuy doon jéem a nax nit ñi, di jéem a nax nit ba nit ñi yeewu, yëguñ ñi nit ñi yeewu nañ.
Waaw, mais bu intérêt taxawee
Ñu continuer defe ne nit ñi la ñuy nax, fekk seen bopp la ñuy nax.
Waaw, mais bu intérêt taxawee nag, alaaji.
Ñoom bi nit ñi yeewoo dañ ko yëgut quoi.
Alaaji, bu intérêt taxawee bétee ngi wax léegi ngor ak yooyu, ngor gi mu indi. Tey maag yow am na lu ma doon waxee yenn kàddu yi ci ñaaw. Bu ñu intérêt boolee, bu dee dañ faa nar a fekkante ma bàyyi. Mais intérêt maanaam nga wax nit ki lu ñaaw, intérêt politique boole leen. Ngeen a bokkaat benn banc.
Non, ñi amuñu problème boobu.
Amuñu ko.
Waaw, non, c'est que loolu bés boo xamee, non, gis nga bés boo xamee li tax amuñu problème boobu. Rek yaa nga ca ñoom.
Mais ça loolu saltewul tamit.
Yaa nga ci ñoom.
Ñoom dañoo xam ndax sax yow yaay xam ne sax ne parce que peut-être loolu nekkut ci yow. Mais mbir mi dafa am loo xamante ni bi tey bul ñaan Yàlla xam ko lan moo tax nit ki mën a def lii. Boo ko xamee rek yaa boo defu ndànk yaa nga fa. Mais waroo ko jéem a xam parce que ñii fi ñu nekk ni te attention de. Mais li gën a reetaanlu Da nga leen di dégg ñoom ñii ñëpp de, gis nga lii ngeen teg nii yëpp seeni waxa de.
Waaw.
Ah, ñoom ñu mel ni ku musta wax dara nag. Naan non, il faut ngeen vaar Sonko, vaar leen ko. Te ñoom fàtte nañ ni moment bi ñu naan vaar leen Sonko sax, ñu ngi vaar seen bopp, parce que ñoom ñoo taxawoon di wax lu baax ci Sonko. Tey ñuy wax ci moom lu bon ba noppi naan vaar leen ko. Moment bi ñu naan vaar leen ko, ñu ngi vaar seen bopp ñoom ci moment boobu. Moo lay wan ne la.
Waaw, mais ñu def ko ci fair play rek, ndax man gis naa ay couple yoo xam ne Adja, kii taalibe sëñ Moustapha Sy la, kii day soutenir Pastef, mais ñoom ñaar dañuy waarante. Bu ko kii indilee waaru Sonko, kii indi ko waaru waa Pire. Mais fair play, xam nga élection yi mën nga am soxna mu féete fee, nga féete fee, après ngeen kaf.
Mais ku góor ki war a fair play.
Waaw, mais Waaw, mais garaawul.
Anka ku góor ki moo war a fair play. Parce que ku góor ki bu nekkee fenn, yow nga nekk fenn. Wala bu kee vaar, kee warta vaar.
Ah kay.
Loolu njëkkut a nekk yoon.
Eh way Samba.
Waay Samba, góor gi moo war a
Kii amul këram, amul démocratie.
Man fa ma nekk, sama jabar fa la nekk.
Eh way Samba.
Ah, yow moom mooy yow.
Ah mais Non, mais du question démocratie.
Yàlla si kër amul démocratie. Déedéet.
Loolu mooy yoon.
Sa jabar daa war a tànn lu ko neex.
Tànn lan? Lu tax muy tànn?
Ah waay Samba.
Tànn amu fa de. Lan mooy tànn? Fi ma ne fa lay ne.
Yow femme féministe yi, yow dinañ la dal sa kaw yow.
Mais fi ma ne fa lay ne.
Dal dinañ dal ci kaw.
Loolu mooy yoon, amul leneen.
Mais kër gi da nga ko, kër gi kenn dafa installé dictature li dictature.
Yow daal ki ngay wax nii ci boppam moo nekkul
Man fi ma ne fa la sama jabar di ne. Fi ma ne sama doom fa
Yow ci boppam bu yow yaa ngi seetaan nii. Yaa ngi may xool ni ma ñu xujj.
Man sama jabar fu ko neex a woote. Ah.
Yow koy waxal.
Ku góor ki wax fair play yul.
Sooy bu tëjal.
Jërëjëf Adja, ñu joxante ab dig ba suba ci waxtu wi.
Waaw, loolu moom
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi doon seetaan, di nuyu nag suñu benn bàjjan foofu la ca Ndar, Soda Mbaye, madame Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama papa nag bi ma jur, Momar Jean Marie Mboup, tey la am 26 ans ci suuf, ñu koy ñaanal Yàlla na suuf gën a sedd ci kawam, mook ñun fa fekk ak ñu leen fa fekk, Yàlla xare leen àjjan ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di remercier yéen ñi bokkaloon plateau bi ak ndeyaam fi jóge du côté de la régie, El Hadj Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo ak ñoom Serigne Fallou ak ñooñu ñëpp. Niki noonu technicien Walf yi, jox leen rendez-vous jeudi suba su Kambaay ci kattanu Yàlla dina ma remplacer fii.